Ñu daal di door nag li nga xam ne moom mooy actualité bi ak tontu bi nga xam ne Conseil constitutionnel tontu na ko Assemblée nationale lu jëm rek ci règlement intérieur bu yees bi. Ñoom nag seen càkkutéef rek mooy que assemblée ci ab li nga xam ne mooy commission parlementaire mën a déglu ay nit, waaye tamit déglu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy magistrat yi. Ca loolu la nag ñoom la ñu bëggoon xool seen liggéey ak loolu naka lay demee. Conseil constitutionnel nag daal di bañ loolu leen, ndax nee na kat loolu dafay violer li nga xam ne rek moom mooy article.
Waaw.
Lànk na.
Xibaar bi day keroog bi ñu koy jot vendredi. Dañ ko jot, mais xamuñu woon carrément le contenu. Pour mun ci addu bu baax. Léegi nag, mais boo ñëwee ba tey ji nii, da ngay jàpp ne c'est dans l'ordre normal des choses. Loolu laa mën a jàpp, parce que man après bi ma jëlee recul, lire, xool, dama jàpp ne lu jaadu la. Li wax ne lu jaadu la mooy Conseil constitutionnel waxul ne texte bi yëpp baaxul. Dafa am ñetti article ak benn disposition bu mu jugé ne dafa inconstitutionnel. Voilà, te yooyu malgré wax na loolu sax, après am na ay réserve yu mu joxe. Pour man, dañuy dem ñu joyanti mbind bi, après ñëwaat, ndax dama jàpp ne assemblée bëggul jël ay prérogatives yu exécutif wala ay prérogatives yu justice. Li ma jàpp mooy assemblée dafa jàpp ne am na taxawaay bu mu war a am.
Bu yaatu.
Comme waaw, parce que ndeya assemblée bu mu nee présider haute cour de justice, muy juridiction bu mag, kon assemblée war na mën a am yenn disposition yi nga xam ne war na ko mën a def te du entraver dara ci fonctionnement justice. Man jàpp naa ne commission d'enquête parlementaire ñu soxla ci ay information war a mën a saisir procureur. Pour mën loolu war a mën a jaadu la. Malgré nekkul ne bu ñu saisiree procureur rek, procureur dafa war a jàpp nit ñu tëj. Procureur aussi mën a tijji beneen procédure. Kon lu ko may enquête parlementaire bi amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Te bu nekkee assemblée enquête nañu ci ba gis ay failles ci benn mbir, malgré amuñu xarañte wala formation bi enquête di war, mais bu ñu gisee yoo xam ne ay anomalie lañ, war nañ mën a saisir procureur, procureur contre jël mbir mi, ndax moom moo leen moom mooy enquêteur bi nga xam ne moom la ñu formé.
Anomalie.
Pour man loolu warul am problème. Quant à déglu benn magistrat ci benn procédure, pour man loolu aussi cour bi li mu ci wax bañu ko, mais magistrat bi kenn du ko contraindre. Te dañ ko war a déglu ci point yoo xam ne point yu ñu identifié la, yu clair la. Pour man loolu noonu kiiwul. Kon affaire bi, booy soog a dégg coow li, da ngay foog ne coow lu rëy la.
Coow lu rëy la.
Conseil constitutionnel gàntal
Et pourtant opposition bi, Modou, dañoo jël mbir mi rëyal ko, parce que dañ ne beneen défaite la régime bi am. Na à chaque fois bu ñu saisiré.
C'est normal.
Conseil constitutionnel daal.
Xam nga su nekkee dañoo nekk ci régime boo xam ne, voilà, da ngay jàpp ne ñee luñ leen wax ne jaaduwul rek défaite la ci ñoom. Bu la neexee ngay yuuxu ne défaite la, amul problème. Mais quand même que muy loi d'amnistie, modification amnistie bi.
Amnistie bi, waaw.
Yaa ngi gis ne Pastef li mu bëggoon juste mooy topp ñi mën a def Te gis nga ñu ne ministre de la justice instruit na procureur pour mu enquête.
crime de sang yi.
Kon le fait que conseil constitutionnel bañ a adopté kii bi, révision bi.
Voilà.
Est-ce que Empêché na Pastef li mu bëggoon mu am ko, mooy ñu enquête ba xam xale yi ñen ñoo leen rey.
loi d'interprétative bi.
Muy benn bii nii coow li dañ ko bëgg a coow, mais boo demee ba ci li conseil constitutionnel wax, y a pas amul contradiction trop, ndax conseil constitutionnel aussi ndey il faut ñuy xam ne boo changé nit ñi sax, texte yi ñu yore, tant que ñu ngi fi, taxawaay boobu rek lañ mën a am.
Faw modification.
Waaw, ndax ñoom ci ay texte la ñuy basé wu. Nekkul tribunal boo xam ne day ñëw ñuy wax seen aqulaay taala. Non, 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 dañuy xool yow comme règlement intérieur bi ni loi organique la, dañuy xool ba xam yow loi boobu noonu méngoo na ak constitution. Su fekkee dafa méngoowul ak constitution, boobaa ñoom dañuy wax ne lii jaaduwul. Yaa ngi dégg? Léegi nag lu tax yooyu di mën a nekk, lu tax suñu conseil yu mel ne ay conseil constitutionnel, suñu régime yi fi nekkoon daawuñu ko bëgg a defar joyante mu baax, parce que daf leen di arranger tout le temps bu ñu bëggee def seen yenn manœuvre politique yi. Soo comprendre li ma bëgg a wax?
Bu baax.
Moo tax duñ bëgg mu nekk juridiction bu malgré dañ ne dafa indépendante. Mais indépendance bi c'est que de nom. Président moo fay Waaw, mën na leen di voilà di def loo te ndax gis nañ fi dans le passé conseil constitutionnel ñu leen di def loo.
Waaw, entre guillemets la.
Yaa ngi dégg? Kon bu nekkoon njiit yi fi nekkoon bëgg nañu rek maanaam teg lépp ci yoon, dañ leen di jox pouvoir yooyu yoo xam ne kenn du ci mën a kii. C'est-à-dire que constitution mën na wax lii sax, Conseil constitutionnel jugé nii parce que dafa jàpp ne lii moo gën ci askan wi.
Mais Modou, indépendance boobu ngay wax ni entre maanaam entre guillemets la woon, jamono ci daa mel ni indépendance boobu total la parce que.
Waaw, moo tax ñu mën a def li ñuy def nii. Léegi nag li tax li ñuy def nii souvent di xaw a bañ a méngoo ak li assemblée def, ndax ñaari loi yëpp assemblée la ñu kantal ñaari yëpp. Parce que ci biir texte Conseil constitutionnel, ci remarque mi sax, nee na Assemblée nationale dafa am yoo xam ne da ko bëgg a jël, alors que loolu président moo ko moom.
Prérogative.
Prérogative président la, parce que constitution bi moo ko bindee noonu. Mais tey bu nekkoon tey dañuy def révision constitutionnelle, ñu xam ne assemblée dañ ko war a attribuer ay mbir. Bu assemblée bu jugee pour def loolu, Conseil constitutionnel mënu ko gaare ndax dafay conforme ak la constitution. Léegi nag li ñu war a xalaat mooy naka la ñuy modifier suñu texte yi. Pour man foofu la débat bi war a dem, ndax tey dafa mel ni tey constitution bi moom, voilà, dañ ko tëggee noo xam ne daanaka dafa bloqué yenn fonctionnement yu bari. Ak Pastef li mu bëgg a def. Léegi loolu tey lan moo koy dindi mooy il faut ñu modifier constitution bi. Lu ko may boo modifier constitution bi, kon lépp loo tëgg bu demee rek, maanaam constitution bi day taxaw fi mu taxaw ndax nekkul beesaluñ ko. Alors que ay Conseil constitutionnel mënoon na fi taxaw di mën a interpréter constitution bi, di juger selon kii bi ki nga xam ne moom la ñu fal, selon vision bi mu am, selon promesse yu mu jël, selon fi mu bëgg, vision bi mu am pour dem ak moom Sénégal. War nañ mën di adapter constitution bi par rapport ak loolu, tout en gardant nag les principes yi nga xam ne fondamental la de la constitution. Mais problème bi mooy texte yi moom bu baaxul, modification boo bëgg a def, boo ñëwee Conseil constitutionnel dina ko rejeter, ndax day naan conforme avec.
Kon xanaa du parce que li nga wax dafay revenir at ci li Ousmane Sonko waxoon que ne problème d'autorité la ñu am, ak i tamit maanaam daal attente yi nga xam ne askan mu lay xaar ci ñoom, malheureusement duñ ko mën def parce que constitution bi nga xam ne moom moo fi nekk méngoowul ak ñoom la nga xam ne moom lañ diggee askanu Sénégal.
Non, man pour man propos Ousmane Sonko, Sénégal dafa am problème mu autorité, dañ ko génnee ci contexte bi mu nekk bu ko dugal ci yeneen contexte. Il faut que ça soit très clair. Ousmane Sonko fi mu waxee loolu mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen fi jiiñ xaalis bu ñu luubal. Ñu gis leen ñooñu di doxi seeni soxla di ba am kàddu ci réew mi. Pour man loolu lay wax problème d'autorité, mais ça n'a rien à voir avec le fonctionnement ak leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag bu nekkee da nga bëgg jël, bu xam nga Sénégal bu ne dafa am problème autorité rek, nga bëgg jël problème autorité bi, yow fu la foo gis vide rek nga dugal ko, kon du sotti. Ah mais bien sûr, kon du sotti.
Foo gis vide rek daal di ko fay teg.
Ne problème autorité remplacer ko par kii yëpp, loolu du sotti. Pour man problème autorité bi foofu dong. C'est-à-dire dafa moom li mu jàpp mooy ces gens là yi nga xam ne dañoo luubal alalu réew mi, tey waruñu fi woon mën a nekk di doxi seeni soxla bay yëkkatiwaat seen kàddu di ŋàññ loo xam ne lu jaar yoon la, luy demal luy dem la. Loolu la bëgg wax ne que réew mi bu nekkoon autorité, bu nekk autorité, pourquoi gars yi dem ci autorité président?
Ah, dañoo war a làmba feneen.
Pourquoi demuñu ci autorité judiciaire? Pourquoi demuñu ci autorité parlementaire?
Gars yi daa mel ni président rek lañ joxoñ de.
Waaw, non, parce que nit ñi ñooy xool fu leen neex ñu joxoñ.
Ah, ok.
Mais Ousmane Sonko li mu wax pour Xam nga tax man, xam nga sànq maa nga doon wax ak Ngom rek, maa ngi koy nuyu Ngom sax, suñu copain la bi day ñëw fi di ruubee rek, Ngom mu Macky Sall.
Autorité rek la wax. Dégg naa leen de.
Waaw, xam nga lu tax man ma problème autorité boobu noonu, ñu koy war di mettre en bañ ko jubal jëmale ci président. Damay defal benn kii bu ndaw, c'est-à-dire que moom Ousmane Sonko, ñi nekk fii di politique yëpp dañoo jàpp ne Diomaye moom daanaka gouvernement, Sonko mooy def lépp.
Waaw, loolu lañ jàppoon ñu bari.
D'accord nañ ci loolu. Ousmane Sonko mooy bum di bumi. Diomaye moom daanaka dañoo jàpp ne voilà, figurant dong la nii.
Wala président buy dem ak a ñëw.
Ko jëlal sa responsabilité. Léegi bu fekkee ne Ousmane Sonko mooy autorité boobu noonu, mu ne réew mi dafa am problème autorité, est-ce que moom boppam lay waxal wala président Diomaye lay waxal? Ndax bu waxee ak président Diomaye dafay mel ni que moom opposant yi li ñuy wax benn la, que Diomaye deful dara, alors que moom Ousmane Sonko am na autorité boo xam ne mu ngi koy exercer. Kon man moo tax ma jàpp ne problème autorité bi mu ko waxee noonu nekk jëmul ci exécutif bi. Dafa am problème autorité boo xam ne nag président da ko dénoncé, moom premier ministre mu dénoncé ko, mooy justice. L'autorité judiciaire. Fii laa taxaw keroog ma ne la ndeyaa, bu ñu ñëwee ci suñu justice bi, kan mooy kilifa gi? Pourtant laaj naa la ko fii de.
Ci justice bi.
Waaw, kan mooy kilifa bi?
Ousmane.
Ousmane Diagne kilifa parquet la. Xam nga, il faut aussi nit ñi xam. Ousmane Diagne, c'est le ministre de la justice.
Voilà, foofu laa jàppoon ne fa ngay
Mais du kilifa justice yi. Ndax Ousmane Diagne yiliful magistrat yi.
Non.
Procureur la yilif. Te jàpp naa ne am na loo xam ne sax bu ko boon def la procureur yi, Mais am na procureur yoo xam ne sañ nañ ne ko du ma ko def.
Procureur bi.
Kon ana autorité judiciaire bi? Ma ne li ma jàpp mooy Sénégal, ni ñuy toogee di kaas naan président na dimbale ñii, président na def lii, président na def lii, président na def lii, assemblée, député nañ taxawee nii, député nañ def lii, député nañ def lii, noonu la ñu war a taxawee di wax ak justice bi. Pourquoi du ñu def ay marche pour exiger la justice ci justice bi? Ndax justice bi, président de la République Bassirou Diomaye Faye du seen kilifa. Malgré mooy présider au conseil
de la magistrature.
Mais juge yi toog di atte seen aqulaay taal, amuñu kilifa.
Ñoom moom amuñu kilifa moom.
Te pourtant dossier yi, bu fekkee ne parquet moo ko war a instruire mu dem. Boobaa nag responsabilité Ousmane Diagne la. Mais dossier bu ñu ko instruire ba mu dem bañ jox ko benn juge, procureur bi daanaka partie lay doon ci procès bi, comme keneen ki ni muy nekkee partie ci procès bi, mënul def loolu dara juge bi.
Ah, mais yéeme na daal moo
Kon nañ waaw, moo tax ma ne la kan mooy autorité judiciaire bi? C'est ay réflexions yu war a pousser la. Bon, malgré nag wax nañu ay réformes yoo xam ne voilà, pare nañu, waxtaan nañu ba pare. Président waxoon na ne yi ci laajul xaalis dinañ ko appliquer, yi nga xam ne dafa laaj xaalis, peut-être on va pousser les réflexions ak naka lañ koy defee. Mais quand même, ce qui est sûr et certain que la pression bi ñuy mettre l'exécutif di ko mettre législatif bi, dañ ko war a mettre judiciaire bi pour que mbir yi mën a jaar ci yoon.
Voilà, ci kanam tuuti na ñëw sax ci mbirum judiciaire bi, mais ba léegi ci Conseil constitutionnel ak li ni mel, parce que Waly Diouf Bodiang moom ma ngay sàkku dissolution wu Conseil constitutionnel, parce que jàpp nañ daal ab menace la ci régime actuel ba ci OFNAC aussi.
Le Conseil constitutionnel moom am na réforme yu ñu tënk ba pare pour changer ko. Pour man jaratul dissolution. Ndaxte bu ñuy appliquer réforme yooyu mën nañ ko ci dugal. Xam nga tey jii nii ñu dissoudre Conseil constitutionnel, da lay yóbbu ci matière booy jox nit ñi pour ñu wax voilà, dañ ko dissoudre parce que liñ bëgg
Parce que liñ bëgg de waaye.
Parce que les gens vont dire ça, dañ ko dissoudre parce que liñ bëgg def ko.
Effectivement.
Tey même boo ko dissoudre, nga nommé fa yeneen nit, ñooñu am na texte yoo xam ne bu ñëwee tamit ils vont avoir le même comportement, parce que constitution bi mooy problème.
Kon dafay revenir sànq ci li nga doon wax.
Bien sûr, loolu laa expliqué. Par contre nag li ma d'accord mooy OFNAC moo nañu ko war a tas.
OFNAC.
Waaw, dañ ko Waaw, dañ ko tas.
Sëñ Bassirou. Ah, liggéeyul.
Non, du ma wax liggéeyuñu. Xam nga ay kilifa yu xëyee seen kër dem toog seen bureau.
Ah non.
Mais quand même.
Résultat yi.
Non, quand même OFNAC daanaka maanaam feebar bu fi Macky Sall bàyyi la dem, feebar bi ba léegi nekk fi. Il faut éradiquer la maladie. Ña fa nekk, Macky Sall moo leen fa def. Protéger ba nga xam ne kenn mënu leen dindi.
Waay.
Ba pare loolu ñooñu nga bàyyi leen ci système bi ñuy dox. Non, na ko dissoudre. Président am na prérogative, na ko dissoudre. Na ko dissoudre, mu convoqué beneen collège, na ma fa ay nit réew mi. Kon xanaa xamoo ne Macky Sall bi muy créé OFNAC dafa ne CREI, Cour de répression de l'enrichissement illicite, Pour ñi fi nekkoon la.
Illicite. Waaw, ministre yi.
OFNAC pour ñun la.
Ah ok.
OFNAC nekk def ba jóge fi, amul kenn ku mu jàpp ci nguur Macky Sall. Kon nekkul woon pour ñoom.
Waaw, malheureusement.
Da ko fa tegoon lu dafa sax. Président Diomaye nag daf ko war a dissoudre, tegaat ko ci ay base, parce que yenn forfaiture yu régime bi passé def, OFNAC moo ko mën a moo leen mën a topp. Mais suñu juridiction yii nii nga xam ne voilà, suñu justice bu classique bii nii, daanaka mënul ci ñoom lu bari. Boo yëkkatee Haute Cour de justice, ñu ne la dafa obsolète, dafa màgget.
Waaw, loolu la ñu wax.
Loolu lañ la wax. Kon c'est-à-dire que ñi fi nekkoon moom amul dara lu leen mën a topp, te OFNAC mu ngi fi. Pourquoi mënuñu woon réformer OFNAC?
Te OFNAC am na ay dossiers yu bëri yoo xam ne enquête bi classé woon nañu.
Et puis li ci gën a doy waar mooy tey jii boo ko réformé woon, est-ce que sax dina mën a topp ñi fi nekkoon ci régime bële? Xam nga c'est des problèmes yoo xam ne ndeyaa nos hommes politiques là dañuy mës di làq seen bopp. Gis nga réforme yi ñuy def naan la dina jéem a joxoñ ñi, dañuy nax Sénégalais yi. Mësuñoo bëgg ñoom seen biir li ñuy def mu leer, mësuñu ko bëgg. Mësuñu ko bëgg, ndax buñ ko bëggoon balaa buñ fiy nekk ñoom dinañ wut loo xam ne dina leen mën a topp ñoom, mais wutuñu ko. Est-ce que xam ne Haute Cour de justice bii nii, boo demee muy CEDEAO, muy Nations Unies, foo ci dem, dañ koy récuser, ndax juridiction bi dafa obsolète, méngoowul ak jamono. Kon ñoom ñi fi nekkoon, ils ont tout fait pour ñu bañ leen topp.
Waaw, préparé nañ seen ginnaaw.
Préparé seen ginnaaw, malheureusement, malheureusement. Léegi nag tey président dafa wut ay roulage. OFNAC li mu jot a am nii nii, mais pourquoi président war a dindi enrichissement illicite? Pourquoi mënuñ ko andi? Pourquoi ñu war ko bàyyi? Dañ ko andi.
CREI yi.
Ces gens-là qui se sont enrichis te xamuloo par quel moyen, nga walee nga laaj leen comment ils ont fait pour enrichir, ñu justifier. Man tey boo ñëwoon tey ne ma Modou, gis naa la nga yor ñaari téléphone, mais je peux prouver naka laa def am ko. Mais ñi fi nekk yor xaalis bu dul jeex, dañu laaj ni ñu def am ko.
Et pourtant
Ay ndomba tànk, mais yooyu noonu, justice bu classique bi nii mënu ko régler.
Et déclaration patrimoine bi ñu leen bi nga xam ne war nañ ko def, malheureusement defuñu ko.
Dire Ndeya, c'est que yooyu ñoom ñoo ko créé woon, Ndeya, mais amul njëriñ, wallaay amul njëriñ. Ñoom ñoo ko créé woon, mais amul njëriñ. Yow léegi, ok, ñoom ñëpp defoon nañ seen déclaration de patrimoine, def nañ ko bi ñuy dem, bi ñuy dugg, def nañ ko bi ñuy génn. Loo ci xam? OFNAC bi nga xam ne fa lañ ko déposé, qu'est-ce ban action la mené? Yooyu ay poudre aux yeux la, dañ koy def pour nax askan wi.
Pour nax.
Sénégal fii, patrimoine nit ki, da ngay jël ay terrain def ci say turu xarit, say turu doom, say turu mbokk. Koo ci daanaka yow, bu ñu nee ne patrimoine diw, dañ naan kii moom pauvre la, yorul dara. Ndax bu ñu demee ci kii, ils verront absolument rien.
Tekki na yow.
Yow, bu ñu la nee Mbourkat bii nii, y a des anciens de l'APR yu ci am terrain ba jaay ko te seen tur feeñu ci, di nga ko gëm moo.
Ay prête-nom.
Dañ koy jël terrain, ñu ne ok, Ndeya, attribué nañ la x terrain. Terrain yi, mutation bi fa nga koy bàyyi, doo ko def sa tur. Kan ko boo ñëwee, bu Modou ñëwee nga jaay ko, ñu def ko ci turu Modou, Modou dem. Keneen ñëw nga jaay ko, noonu lañ koy def ba terrain yi jeex te sa tur du ci feeñ. Nga foog loolu, yow boo nekkee nit ñu mel noonu, nga foog yow bëgg a jaar ci juridiction yu classique yi, mënal nga leen dara? Doo leen def dara, doo ci mën dara. Gars yi xam nañ ni ñuy sàccee te duñ jaar ci rapport. Rapport yi, ma ne la, da ngay ñëw ñu ne marché bi 1 milliard, damay jël benn chiffre parce que moo gën a neex a calculer. Marché bi 1 milliard la. Ok, ma jël même marché bi, je fais mes moyens ba yow nga gagné ko. Yow Ndeya, su ñu defalee acompte wala bu dul acompte sax, bu ñu nee gagné nga marché bi, ngoon nga ñëw sama kër jox ma 300 millions yi. Loolu fu ko rapport di gisee?
Fenn.
Léegi nag yow ne enrichissement illicite dafay war a nekk.
Ah mais Modou.
L'essentiel mooy bu ñu ko utiliser pour mu nekk règlement de compte comme ni ko Macky Sall defee woon.
Modou, loolu lenn kese nga mën def mooy teg loxo prête-nom yi pour ñoom ñu avouer.
Waaw, Mais Ndeya fii, yow Ndeya, xamoo gars yi, est-ce que xam nga yow justice bi, muy enquêteurs yi, muy procureur, muy juge yi, ni ñuy defee pour di protéger réew mi, njublakat yi noonu la ñuy sonne di xalaat pour nu ñuy jaar ba contourner leen. Mu nekk xeex bu dul jeex mukk. Yow nga foog gars yi roi moyen boo teg, xam nga gars yi am nañu ARMP, andi DSMP, andi façon valide corps bu nekk pour valider les marchés publics. Mais gars yi dañ koy fexe ba yow comprendre loo sax, dañ ciy xalaat di xool lu ñu koy def ba def ko.
Contourner ko.
Léegi tey jii da ngay ñëw yow, est-ce que xam nga rek, ma wax la benn affaire. Da ngay ñëw ñu ne la dañuy jox marché tel tel équipement. Ñu ne la man, ñu ne mu ñëw Modou, ñu ne Modou dañuy jox marché bureautique tel ministère, ñu ne marché bi yaa koy gagné. Mais da ngay def facture. Léegi man su ma defee facture, damay def facture boo xam ne mën naa ko facturer ne je fais tout à 1 million. Man bi def facture boobu noonu, damay def facture ci beneen société boo xam ne société bu existé la, parce que ëllëg yow mën naa la ko defal. Par exemple, donc da ngay am société, man damay am société. Yow nga am société, son bu am société, Alassane am société. Ñun ñëpp ay société lañu. Ñuy compétir ci benn marché boo xam ne marché bureautique la, mais marché man maa koy gagné. Mais man damay def facture 1 million. Yow nga def facture 1 million 500, Assane def facture 2 millions, son bi def facture 2 millions 500. Ñun ñëpp xam nañ ne marché maa koy jël, mais dañuy déposer facture bi pour yow valider la sa bos. Bu ëllëgee kooku bu bëggee déposer beneen marché, yow da ngay dem nga def facture, mais facture bu gën a cher bosam. Man damay liggéey ay tubaab. Damay liggéey ay tubaab. Ci wàllu yooyu noonu, des fois dañ lay wax ne loolu mën naa nekk. Da ngay ñëw ñu jox la, ñu nga ne marché tel équipement audiovisuel. Ñu defal la facture bi. Yaa ngi dégg? Nga jox ko fournisseur bi, mu ne non non, wutal ma beneen facture. Nga dem ci même société bi, mu defal la facture, beneen facture ak beneen Bu gën a cher, nga déposé boobu, mu joxaat la, laaj la beneen, ñu joxaat la beneen.
beneen facture, ok.
Finalement bu ñu comparé, dañ ne ah, facture bii de moo, alors que boo demee société nekk ci ginnaaw bi, c'est lui. Yooyu ay méthodes yu gars yi di def fii la. Moo tax boo demee ci audit yi doo gis dara. Da ngay auditer ba pare, tu verras que des miettes. Alors que bu ñu jëloon enrichissement illicite, ku fi tabax kër gu ne boy, dawal fu oto bu ne boy, ñu woo la.
Ñu woo la, laaj la. Exactement.
Ndax da ngaa yoroon ay deniers publics.
En temps réel.
Nga prouver ko.
Dëgg la.
CREI lu baaxoon la, mais Macky Sall jël na ko, caxat caxatee ko, utiliser ko nu mu ko neexee. Yàq ko, décrédibiliser CREI.
CREI.
Ba moom bi mu fiy jógee, moom mu décrédibiliser ko ba rendi ko ba bu ko suul ak ñii mën nañoo Mais tey malheureusement, tey li ñu naan la loi n'est pas rétroactive.
ñi ñëw, voilà.
Tey boo amoon beneen juridiction teg ko, doo mën a àtte ñi nekk ci ginnaaw. Et c'est malheureux.
Yéeme na wax dëgg fa ne Yàlla ci li nga xam ne rek moom mooy réew mi, la nga xam ne rek ñu ngi ko ci nemmeeku à chaque fois bu ñu demee.